Patriotes yi, amu leen droit
Naby Vision.
daanu ci piège bi, amu leen ci droit, ndax li ngeen sacrifié tollu na noo xam ne amu leen droit daanu ci piège bi. Gis ngeen projet bi nga xam ne son excellence Bassirou Diomaye mu ngi ko porté ànd ci président Ousmane Sonko. Amul combat bu ko gën a màgg, amul combat bu ko gën a màgg au niveau du Sénégal. Ba ci boo jëmee ci wàllum jaamu Yàlla, amul jaamu Yàlla bu gën a kawe projet bi, ndax projet bi nga xam ne ci la baadoole bi di faju, ci la baadoole bi di lekk, ci la baadoole bi di naan. Projet bi nga xam ne mooy jox baadoole bi sa dignité. Amul projet bu gën a màgg projet boobu ba ci jaamu Yàlla amul. Ndax Yàlla ku koy sàmmal jaamam yi, ku koy dimbaleel jaamam yi, ku koy jàppaleel jaamam yi, moo ko gënal koo gis ci kaw suuf.
Naby Vision.
Kon comprendre leen yéen en réalité lan ngeen doon xeex, il faut que ngeen comprendre ko. Boo ko comprendre munoo teg dara ci kaw projet bi, munul nekk. Moo tax nit booy xeex am ku ñëw di la xeexle, bala mu lay xeexle na xam yow lan ngay xeex, ndax bu xamul lan ngay xeex ëllëg yéen ñaar da ngeen mujjee am problème seen biir, parce que comprendre lu woon yow lan ngay xeex. Da nga ko neex rek mu ñëw dugg ci xeex bi, wala nga wax benn phrase bu ko neex rek mu ñëw dugg ci xeex bi. Moo tax sunu borom mu ne bala ngeen may jaamu xam leen ma d'abord bala ngeen may jaamu. Kon projet bi comprendre leen lan mooy projet bi en réalité. Ku comprendre projet bi munoo teg dara ci kaw projet bi, ndax jaamu Yàlla bi gën a wér mooy projet bi. Kon dafa am piège boo xam ne amu leen droit ngeen daanu ci, di jàppante yéen entre patriotes, parce que yéen a ngi bëgg a jël ay tarixa dugal ko seen diggante ak projet bi, alors que seen diggante ak projet bi amul dara lu nekk seen diggante ak projet bi. Yéen ak projet bi la, amul dara loo xam ne mu ngi seen diggante ak projet bi, ndax projet bi mooy defar ëllëgu Sénégal.
Naby Vision.
Projet bi mooy tax Sénégal kenn dootul yeewu naan aw ma dépasse. Projet bi mooy tax Sénégal kenn dootul xool sa doom mu feebar amoo loo ko fajee, toog am naqaru xol. Projet bi mooy tax ñi nekk ci hôpitaux yi dem ci hôpitaux yi war a dialyse, war a saytu seen yaram, war a faju. Projet bi mooy tax loolu ñu bëgg ñu am ko. Kon comprendre leen en réalité lan mooy projet bi. Bu leen nangoo dugal dara seen diggante ak projet bi. Bu ngeen ko defee, c'est parce que comprendre leen kon yéen en réalité lan moo tax ngeen doon xeex. Beneen bi ci topp, ñu ngi titré ci journaux yi ne Chine may na Sénégal 27 milliards. Ñu leen ciy jaajëfal, nit bu la defalee lu baax gërëm ko, mais en contrepartie 27 milliards yooyu nga xam ñu ngi ko titré ci journaux yi, loolu la ñi àndoon ak Macky Sall, loolu lañ doon fooye ñoom. Xool leen paradoxe boobu rek, rien que Mamour Diallo rek 94 milliards ànd Tahirou Sarr teg ko ci suñu kees, sàcc ko ci suñu kees, 94 milliards. Compare leen 94 milliards ak 27 milliards. Ci Covid bi 8 milliards la ñu saax saaxi caxat caxati ko. Comparé leen ko ak 27 milliards.
Naby Vision.
Sëgëm ñoom Mamour Diallo nga xam ne ay second couteau lañu, ñooy fooye ay 94 milliards. Kon Farba Ngom ñaata milliards la rawale? Macky Sall ñaata milliards la rawale? Amadou Sall ñaata milliards la rawale? Aliou Sall ñaata milliards la rawale? Lii moo téye woon Sénégal ba Sénégal mënul dem. Dañuy jël alal bi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk, alal bi war a defar hôpitaux yi, équiper hôpitaux yi, defar tali yi, defar réew mi, defar njàng bi. Ñoom alal jooju doon jël di ko pàccoo seen biir, di ko séddoo seen biir, tiim kees bi di ko lekk mel ni ay dëmb yu gis yàpp. Lii moo nekkoon Sénégal. Moo tax bu ma gisee 27 milliards yu ñu Chine jox, man ay ree sax la may def. Ma ne Chinois yi de ñoom ñu ngi jàpp ne jox nañ ñu lu rëy, Te xamuñu ne ñi àndoon na Macky Sall, ñoom loolu lañ doon fooye en réalité. Kon les patriotes, enjeu yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam soxlawul division. Enjeu yi nekk suñu kanam dafa soxla ñu am cohésion, dafa soxla ñu ànd bokk am même vision bi, xam ñun lan la ñuy xeex.
Naby Vision.
Te am na patriotes yu bari ko ci comprendre. Man dégg naa ay patriotes yoo xam ne nee nañu bu Ousmane Sonko wootee, sama sëriñ wootee, sama sëriñ day xaar. Waxuñu ko parce que dañuy tuutil seen sëriñ de, déedéet. Dañ ko wax parce que dañoo comprendre en réalité lan mooy enjeu yi. Dañoo comprendre ne àdduna bi mu ngi ci benn virage boo xam ne, benn tournant bu décisif boo xam ne bu ñu comprendre le combat bi, xeex ko léegi, mais ça va être très dur pour les générations à venir. Ndax gor as gor moomul ñàkk. Ñàkk mooy defloo nit ki loo xam ne du jikkoom. Moo tax ñu war a jàpp ci projet bi, protéger ko. Nañu protéger projet bi te génn ci li ñu nekk, xam ne combat bi gën a kawe mooy combat bi nii, mooy projet bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. En fait, maa ngi am ay kàddu yu ma yëkkati nag di ko jëmale ci kàddu yi nga xamante ne la Cheikh Omar Diagne wax ci yenn signes yi muy wax. Man nag du ma dàq kàddu yooyu, du ma ko weddi, ndax Sénégal bari na fi ay signes ak ay symboles yu ñu fi gis yo kenn kenn mënu la wax lu mu doon. Biir jumaa yeeg décorateur yu bëree bëri, ay décoration yu bëri yoo gis wala ay signes yu bëri yoo gis ak yenn symbole yeeg yenn monument yi yoo xamante ne yow mënuloo xam lan moo nekk ci ginnaawam. Te gis nga jumaa yi ñuy jël ci def ay milliards, boo ay designer xaw ma lañ koy waxee, wala soit décoreur, ay décorateur dugg ci biir jumaa ji di def ay décoration, di def ay affaire, di dessiner, di teg ay marbre. Pour man li ñuy def war nañoo wax ñi nga xam ne ñoo leen jox chantier yi ak liggéey yi, lii ñuy def, maanaam décoration yi lu muy tekki wala décoration yi lu ñu ci jublu. Te it nag ñi nga xam ne ñooy defaru jumaa yi, di décorer jumaa yi, ci biir jumaa, ci biir kër diine yi, war nañu am ay borom xam-xam yoo xam ne ci kër gi la ñuy bokk, yoo xamante ne ñoom ñooy topp liggéeykat yi, architecte yi, di topp décorateur yi, di dekk designer la xaw ma, ñuy leen di laaj ci lu ñu gisul, lu ñu xamul, ñu ne leen lii lu ngeen ci bëgg a def ak lii lu muy tekki, lii moom lan lay, ça signifie quoi. Pour man dafa laaj nit ñi di gis nga jumaa mënoo ko jox nit rek di ko tabaxloo rek bàyyi ko fa leen dox fee mu tabax pare bu pare jox la caabi, te fekk na dëxëñ na ci biir loo xam ne yow xamoo ko, amaana mun na dox sa diggante ak sa borom sax. Néegu Yàlla ngay defar, pour man dara yi lu nduroog ci doon ci wàllum àdduna wala lu koy xaw a nuru warul dugg ci biir néegu Yàlla. Loolu mooy dëgg, ndax jaamukaay Yàlla la. En fait, pour man daal li ëpp solo du nekk di marche ci mbedd mi, ci man ci li ma gis, du nekk di yuuxu, di saaga, di def nii. Pour man jéem a xam kii li muy wax, est-ce que am na wala amul, ut ay borom xam-xam ñu xool signes yi ñu wax ne ñoo nekk ci biir jumaa yi yépp nag, jumaa yi mag yi nga xamante ni dañ ci def ay milliers de milliers de milliards. Pour man war nañu xool lan moo nekk ci li ñi di wax. Bu dee dafa am ay signes yoo xamante ni dafa niroog ay signes yu Illuminati wala ay signes yoo xamante ne ay signes franc-maçon lañ, dindi ko si discrètement, si jeex si sutura.
Naby
Te pourtant man ba tey mënu ma weddi li waa ji di wax, ndax am na ci signes yu may gis ci biir jumaa yoo xam ne man xaw ma lu mu tekki te waxul ci diine. Au lieu bu ma gisee man benn biddiw am benn kii boo xam ne weer boo xam ne dañ ci def benn biddiw, man loolu dinaa xam lu muy tekki. Yaa ngi dégg? Su ma gisee benn couleur vert bu ñu def ci benn jumaa, dinaa xam ne couleur vert mooy couleur islam. Couleur vert mun naa ne couleur vert kat mooy couleur islam. Peut-être dinaa comprendre lan moo tax maanaam am na ci yoo xam ne mën nga ko comprendre en tant que jullit, ñu bindal la benn ay alxuraan ci biir jumaa wala ñu defaral la ay affaires yoo xam te ne day wax ci jumaa, dafa lay xaw a delloo tuuti ci sa borom. Xam nga yeneen yoo xamante ne mën naa sans parler de Allah, man loolu d'accord naa ko, mais yenn genre affaire yoo xamante ni utul dara ci biir jumaa, utul dara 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 ci biir jumaa, parce que amul lu mu fay def ak lu mu fay wax ak ban message la war a passé jullit bi dugg ci biir jumaa ji war a jàkkaarloog boromam. Mais là c'est un peu compliqué. Nañ def ndànk te xool mbir yi, mbir yi war na xool, parce que àdduna bi mu ngi dox te nit yi nga xamante ne ñooy saay-saay si dañoo bëgg dugg ci biir diina ji, di la jox ay oto yoo xamante ni loo xam si ni lu marque bi symbole, maanaam logo oto bi lu mu tekki, di la jox ay tissu yoo xamante ne amaana dessin yi, design yi ci biir yoo xamoo lu muy tekki, yaa ngi koy sol. Bassin yi yaa ngi gis benn ay dessin yi nekk ci biir yoo xam ne doo xam lu mu tekki. Ñu jox la ay sijaada yoo xamante ni si biir sijaada gi ñuy def benn genre bopp jigéen boo xam ne daa am ay bopp jaan, doo xam lu muy tekki. Jël benn kaa boo xam ne wala tekki. C'est-à-dire gars yi, jullit ñi nañu xalaat.
Naby Vision.
Vous vous rendez compte nga jënd dàll, dëppar ñu dàll bi, gis ci talon dàll bi ñu def turu Yàlla, pare nga ci joggi.
Mais ñoom ñoo koy def, saay saay see koy def. Nga jënd dàll, talon dàll, dëpp dàll bi ci biir dessin wu dàll bi, ci talon dàll bi, ci suuf fi nga teg ci tànkam, fi ngay joggi, nga xam ne ni fu ne nga koy dugal, douche yeeg fépp, ñu defal la, ñu dëxañ ci benn tur Yàlla, Allah wala dara. Léegi nag yow ngay joggi loolu noonu mu lay lor, wala ngay joggi loolu mu nekk loo xamante ni maanaam yaa ngi ci am te yow xamoo ci dara, te jubluwu ci lenn lu dul lor la wala dox sa diggante ak sa borom, te yow doo ko xam. Adduna bi ñun àdduna bi, ñun Afrique ñu waroon nañ, c'est-à-dire dañu war a ubbi suñu xel, dañu war a dépasser yi yuuxu, wax, saaga, nekk ci mbedd yi di mars. Dañuy xalaat te dañuy do. Gis nga àdduna buy dox, bul ni man du ma dox ànd ak àdduna parce que lii laa, déedéet, mais doxal àdduna ak àdduna, jéemal xam ni àdduna bi di fonctionner pour nga moytu ñoom, parce que lenn lu ci ne, gis nga missile dafay am anti missile, ndax ñoom ñu ngi dóor seen ay missile ci kaw jullit ñi pour jéem a yàqal jullit ñi, pour jéem a dugg ci seen ngëm-ngëm. Pour man jullit ñi ñoo war a xam ñoom seeni pexe yu ñuy lal, jéem koo gëstu ji nag ci kaw nag ak ay borom xam-xam nag, pour xam ñi nan la leen di contrer ak nan la leen di moytoo. Loolu mooy dëgg. Pour man waxu Cheikh Omar Diagne loolu lañ ci war a déggee, mais pas nekk ci mbedd bi di marché di saaga di yuuxu. Na jullit ñi amaat beneen taxawaay. Adduna bi dafa laaj nit ñi ubbi seen xel yi, def ci ndox, tey xalaat ni monde bi di dundee, ndax les formations, les Illuminati, les puissances étrangères, ils sont très dangereux.
Naby Vision.
Dañoo doy waar, te lu ne attan nañu ko, te ñeme nañ, maanaam lu ñu ragal amul lu ñuy ragal, te seet ñu dara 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 dara, maanaam xalaatuñ Yàlla, xalaatuñ dara, seen yoon nekkul ci yow li ngay xalaat yow. Ñoom xalaatuñu yaa ngi xalaat yow, man kat Yàlla laay, ñoom xalaatuñ loolu, xooluñu yow li ngay xool, yaakaaruñ dara, seen doole lañ yaakaar ak seen alal. Kon nag pour man nit nañ ubbi seen bopp yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Wax ji nag dama am xalaat rek di ko wax, jubluma ci nag wax loo xamante ni maanaam ku ci déggee daal loo xamante ni jubut, maa ngi la koy jégg. Ku ci déggee ni sama wax yi am na tuuti njëriñ buñ ci war a buñ maanaam xalaat bu ñu war a am, buñ ko war a yokk, ah alhamdulilah. Mais daal wax dëgg Yàlla damaa am analyse boo xam ne maanaam ñun jullit ñi, man en tant que jullit wala en tant que doomu jullit bu juddee ci diine, yaa ngi dégg, pour man am naa bu ñu waxee ci loo xam ne dafa war a laal ngëm-ngëm, ma wax ci sama xalaat, donte nag aw ma xam-xam, xaw ma dara, mais daal jàpp naa ne jullit yi nañu bàyyi nekk ci mbedd yi di yuuxoo ku tëb di dal ci affaire diine. Diine xalaat la laaj, diine xam-xam la laaj, diine gëstu la laaj pour xam, parce que Yàlla nag wax dëgg fa Yàlla borom xel yi lay waxal ak borom xam-xam yi.
Naby Vision.
Salaamaaleykum.